Jërëjëf Serigne Touba, jaaram Maam Cheikh Fall. Est-ce que sëñ Afia Falilou, maa leen di ziar bu baax a baax. Maa ngi ànd ak sama ay rak Abu Afia Ousseynou l'ambassadeur ak sëñ Modou, ñëw fekk si nag suñu frère Babacar. Babacar ku baax la, ku baax la. Te yeneen bi biñ koy tagg, taggee wuñ ko julli, taggee wuñ ko woor, taggee wuñ ko dara, jikko bu rafet lañ ko taggee. Man dama wax ne Babacar bokk na ci ñi nga xam ne dañuy làqatoo métier bii ñuy def, dañ koy làqatoo, mais seen xol mbaax rek moo ci nekk. Ku baax la. Waaye nag Babacar mii nag, man nag dama xamul ndax tey la anniversaire am, ndax man awma ci moom confiance. Léegi nee naa ko dama wan carte d'identité am, après foog mu wan ma ko, mais daal dama ko xam rek. Waaw, ku muy ku baax nag, ma naan ko joyeux anniversaire, happy birthday, yàlla na ko yàgg def. Yéen it ma leen di bëggee, maa ngi seen sama copain, xam nga. Waaw, yàlla seen jàmm yàgg.
Gis nañu ni weeru koor rek ngeen di génn daal di fësal li nga xamante ni moom ngeen di def, rawatina ci weeru koor bi lañ leen di gën a jox seen kër. Tey ban message ngay lancé?
Waaw, bon, ñun nag yàlla suturaal nañ ba nga xam ne 12 mois sur 12, 12 mois sur 12 dañuy liggéey. Da yàlla xaar ñu weeru koor ak yooyu. Xëy na weeru koor nag mooy ëpp espace bu ñu mën a gën a yaatalante comme nii, xam nga, ñu gën a daje, gën a ndogandoo, waxtaan ak yooyu quoi. Mais daal en tout cas daal maa ngi koy bëggee, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ku baax la, wax dëgg yàlla, waaw.
Tey la suñu feetu indépendance muy 4 avril. Ku ne xam 4 avril ak li nga xamante ni vraiment moom la ñuy def fii ci réew bu Sénégal. Alors ñu am président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye, muy sa président, di sama président, di président wu sénégalais yëpp. Alors tey lan nga koy wax par rapport ak déclaration bi nga xam ne jot na koo def?
Waaw, suñu président de la république Bassirou moom ñun ñoo ko fal, dañ koy ñaanal rek yàlla def ci barke, mais tamit ñu bañ ko bàyyi ak Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk jàpp na yow Bassirou Faye nga, ku nekk liggéey Sénégal jëm ca kaw ca kanam. Yàlla na Sénégal jëm ca kaw ca kanam, ñëpp am afiya, ah ñu feebar wér, surtout côté hôpital. Ah bëgg nañ trop président bu bees bi mu taxaw ci mbiru faju, ndax faj mooy lépp ak maanaam nit ñi lu ñu xewalu. Waaw, voilà. Ba pare tamit ñëpp jëpp nit ñu defar Sénégal quoi, ñu defar Sénégal.
D'accord, mais Ndiogou, gis nañu par rapport ak fan yi coow li ni mu bëree ci Ndiogou Afia, ku ne di wax Ndiogou Afia. Alors tey ban lan nga ciy wax quand même, lan ngay wax?
Waaw, mais garaawul. Xam nga man bu fekkee ne loolu mooy tax nit ñi di coow, man garaawul, parce que nit ñi dañuy bëgg, nit ñi li ñuy bëgg mooy maanaam may xool ci nit ñi, di xool ci ñoom seen côté négatif wala seen côté bon wala déedéet. Man li ma xamal sam bopp ci lu ñaaw xamaluma ko keneen, te kuy xool nit ñi di gis ci ñoom lu bon, sa mbaax des na. Man ku ma gis rek baax laay gis ci yow, ku ma gis mukk ci lu bon. Waaye nag Non, garaawul.
Coow li garaawul si man.
Amul tax, parce que loolu la rek. Ay njoogu, ah kee warul dem si njoogu, njoogu war a déedéet. Adduna kenn moo ci gën a suufe muy man, kenn ci gën a bon muy man, ñëpp a baax. Yàlla dane wala xadd karab naa bani aadama, nee na nit a ko gënal. Kon boog afiya rek.
Mais loolu noonu di indi problème ak ci sa waa famille bu ñu ko déggee, mooy kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw Ndiogou Afia.
Waaw, ah xanaa samay doom daal, parce que ku doon sa sago doo dégg ñu wax sa papa dara, mais damay waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Nit boo xawee am tur rek, léeg-léeg dinañu faral di dégg ci yow dara, mais daal et puis ñun ay Baay Faal lañ, ñun du ñu ragal, ñu ragal bàyyiwuñu fi. Man dama ànd ak sax ku ragal. Babacar mii bu ragaloon du ma fi ñëw.
Mais Ndiogou, nooy supporter mbir mi? Parce que chaque année ñu dégg Ndiogou Afia am na loo xam ne ñoo ko koy jumaa, te lépp ci weeru koor lay Suus amoon na ci daaw, ren aussi tamit gis nañ ay jigéen yu lëmbal wala gis ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ngi leen di wax ne exactement waruñu taxaw ak Ndiogou di fekk wala dara.
Lay tombé.
Waaw, bon, xam nga yooyu ba mu amee sax waxu ba ci. Xam nga lu tax nit ki jógee këram ñëw ba fii, xaw ma ko, kooku su bañoon sëñ Fallou du ñëw. Mën na am xolam la topp rek, am déet, daa kontaan rek. Suñ ko expliqué ne ko defee ko nii, mën na ko defee noonu wala boog.
Noonu la.
Mais looy digal, lu muy digal, looy digal sa soppe yi wala ñi nga ñenn ñi nga xam ne aussi tamit ñoo ngi ñëw ci yow di ànd ak yow, di ànd ak mbég mi?
Li ma leen di digal mooy fonk waajur, gannaaw fonk waajur, seen xol na leer, bu ñu iñaan, bëgg sëñ Fallou di ñëw ñuy sant di bëgge.
Mais Ndiogou, Mu xew, lan ngay tontu tey ñi nga xam ne dañu wax vraiment Ndiogou Afia mooy créer lu mel nii pour nit ñi di ko coow ci weeru koor gi, la ban réponse nga ci indi?
Afia. Non, man nag Yàlla dimbali na ma sax, man moom daray bëri doxuma ci. Man li may def émission sax bariwul, bu dul sam programme li may génn sax bariwul. Li ma sama soxna wax léegi bu ma yeewoo ne ko maay dem ci Babacar, mu ne ma ah kon de foog nga Babacar, li may génn sax bariwul. Coow yi ngeen di wax nii yëpp ñi koy def, maanaam buñ koy def sax mën na am sax nekkuñ ci biir, ñu ngi ci biti cant gi, waaye ci waaw kon doxuñ ci loolu. Waaye daal gëm naa ne daal ah ku ma mënta gis rek yërmande laay gis ci yow. Maanaam maa ngi ciy wax benn son borom daaru, maa ngi naan Yàllaa ngi lay suturaal, suturaal la nit ñi te xalaat li nga mës a def te bëggoo kenn xam ko. Àdduna nag noflaay amu fi, baax sonn bon sonn, lu mënti xew moom foog coono di ci am, muy coono wax wala coono jëf. Mais daal maa ngi bëggee sama frère di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale, dafal ko xewal ba mu teral ay waajuram. Moom ñoo bokk sëñ Fall, ay bëgg Fall la. Afia rek ah.
Kon Ndiogou Afia dérange?
Non, déedéet, Ndiogou Afia pour man kenn rek lay déranger, mooy ki nga xam ne ah bëggul Sénégal, bëggul sëñ Fall, bëggul jeunesse. Ndax Ndiogou Afia lan lay déranger, amul benn problème.
Sax weeru koor nag yow la ñuy tudd, duñu dégg Samba Samb wala ñu dégg.
Eh déet déet déet, xoolal, su ngeen bëggee waxtaan bi jeex na, da ngeen di wax tur, du ma wax loolu. Ki nga tudd léegi nag, Yàlla xam na ne muy Sadou Samb, barki weeru koor gi li mu jàng jànguma ko, barki sëñ Fall li mu am ci xam-xam aw ma ko, fi mu jot a dem ci àdduna. Keroog def na festival bu rëy ci dëkku naar yi, li ma koy seetaan dama jooy, man dama guma foofu. Kon tudd nga jàmbaar dëgg, kon Afia.
Afia.
Waaw, tawfeex.
Sema nga ne lan? Sema nga ne lan? Sema nga ne lan? Demoo Maka, demoo Maka.
Lii ma yor xam ngeen mooy. Waaw. Mais man foog naa yaa ngi màgg. Waaw mais jawriñ. Waa jawriñ da ngi nii waay.
Maa ngi dem la presse waay.
Waaw mais noo gisee ndox bi? Ah.
Gis nañ seen liggéey, seen taxawaay.
Maaru.
Tax nag yéenay feeñal lépp.
Dëgg la.
Waaw, lan dama ne artiste yi dëgg la, gars yi way dëgg la, ñu ñuy wax baax na.
Waaw.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay feeñal li nga xam ne moom la gars yi def ci lu baax, yéen ñi nañ leen ñaanal. Ñu ñëw nag ngeen fekk fii ci Cité Fadia ci ndogu Babacar yi. Babacar nag fa tabarakallah macha allah, nawle bu tëgg wuy si na la, xaritam bu mos a woote wuy si na la. Kon tey bu tëggee lii at ñëpp ñëw, ñoom Pigo ñaa sama rak, ñoom Cheikh Mbacke bu Waali, ñoom Fallou, xale yi kenn desul fa tabarakallah macha allah gars yi. Kon la presse ñu ngi lay ñaan yàlla na yàlla guddal seen fan, yàlla na yàlla sàmm ci barki Cheikhul Khadim. Babacar day sama rak, sama xarit Pambene, ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm. Gis naa gars yëpp, ñun ñuy wax dëgg la, artistes yi way dëgg la, gars yi def ñi nga xam ne ay artistes la dëgg la, waaye nag li ëpp solo mooy lu baax li ngeen di wane.
Amiin amiin amiin.
Moo tax nit ñi nañ leen respecté, da jox leen gëdd, xam yéenay kan, barke Cheikhul Khadim.
Bakar. Dëgg la.
Ndax nag lu nu mën a wax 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 dëgg la, waaye nag li ñu wax yéen a koy feeñal.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di ziar baax, di leen ñaanal yàlla na yàlla wéral leen, yàlla sàmm leen ci barke weeru koor gi.
Ñoo far. Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal sama rek yi nga xam ñoo toog, muy Pigo ñaa nga xam koo xam-xam ko diggante Momo Dieng, ma Babacar kii ngi nii toog, Cheikh Mbacke nga xam ne koo xam xam ko diggante fa tabarakallah Wally Seck, mu bëgg ko lool, nga xam ne sama waajaan ca mag di gën ànd ak délégation bu mag. Ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla guddal fan, yàlla sàmm ko ci barke Cheikh Khadim.
Mais ñu bàyyi la nga ndogu, ñu bàyyi la nga ndogu.
Waaw, bàyyi ma ndogu rek.
Ci kanam waaw.
Waa dëgg neexul gaa yi nii, waaye Pam Ndéné kontaan naa presse, yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla sàmm leen.
Waaw ci kanam waaw.
Tey kontaan na sunu Babacar, xolam sedd na guy, Babacar kontaan na, li ngeen ko defal rëy na trop ci moom, barke Cheikhul Khadim. Yàlla na yàlla yokk ba yéen ci barke weeru koor bi. Ñun lu nu mën a wax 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 li ñu wax pour mu génn ñu gis ko wala ñu xam li ñu wax mooy lan, yéen ñii la. Kon la presse ñu ngi leen ñaanal yàlla yàlla guddal seen fen, yàlla sàmm leen ci barke Cheikhul Khadim. Kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Tegal foofu, maa ngi ñëw, tegal foofu sa loxo, maa ngi ñëw seen bàyyi. C'est bon, jarul nga may bañ a faale, dégg nga li ma la wax bu baax. Am amaat après ma jox soxla. Ana Duudu. Waaw nañ ndogu, kaa ñu ndogu ba pare.